Histoire Samba Sorcière. Ci benn dëkku village, dëkku village boobu amoon na xale bu fa doon dund, waaye mu nekk xale bu yaru lool, xale boo xam ni nit ña bëggoon nañ ko lool, muy wuyoo ci turu Moussa. Moom Moussa bëggoon di dimbali ay nit, foo ko fekk mu ngi fexe nu jëmale dëkk ba kanam. Waaye mu nekk xale bu yaru lool boo xam ni yaruwaay gi mag ña xale yi ñépp ko joxoon cër. Waaye ci dëkk boobu, ca wetu dëkk ba, amoon na góor gu mag gu fa dëkk, waaye góor googu waa dëkk ba ragaloon ko lool. Mu dëkk ci dikk àll bi, waaye ci genn kër gu lëndëm lool. Mu dëkk fa ak ay picc ak ay njanaawi gi nga xam ni ñoom rekk ñoo daan naaw daan ko wettali. Moom góor gi nag di wuyoo ci turu Samba Sorcière, maanaam Samba nitu guddi bi. Waaye waa dëkk bi ragaloon ko lool ndax melokaan bi nga xam ni mel na ko. Waaye tamit moom mu nekkoon koo xam ni nekkul lu dul koo xam ni maanaam ci boppam rekk lay nekk. Li ko soxal mooy di dundal boppam, waaye di fexe ba lu mu lekkee ak di naan. Waaye ci dëkk boobu, waa dëkk ba dañ fa daal di faral daan gis bu guddi jotee ay yëngu-yëngu yu metti di xew ci digg dëkk bi. Waa dëkk bi duñu am jàmm, waaye mbir yi metti lool. Dëkk bi mel ni àdduna suy waaj a tukki. Kenn ku ci nekk nekk ci njàqare, waaye nekk ci tiitaange. Xamuñu naka lañuy def ba yoo yile situation ñuy dund mu daal di deñ. Dëkk bi mel ni àdduna suy tukki, waaye dëkk boobu nit ñi ragal lool. Su guddi jotee kenn du nelaw, waaye kenn du am jàmm. Nit yi yépp nekk ci njàqare ak tiitaange. Toog lañuy daldi fanaanoo ba bët set daldi jot. Ci kër goo munti dem, noonu la fay daldi demee. Waaye digg dëkk boobu mbir yi di gën di metti saa suñu xëyee. Ci benn bés, ginnaaw bi Musaa ñëwee ci góor gi laaj ko, góor gi wax ko dëggam, waaye mu bàyyi bu guddi mu jël ab làmpam topp àll bi, fas yéenee xool lan mooy dëgg bi, lan moo nekk ci ginnaaw li nga xam ni moom mooy wàcc ci digg dëkk bi, ngir fas yéenee indiwaat jàmm ci digg dëkk bi. Noonu la jëlee làmpam, waaye topp àll bi di dox di wéy. Ba muy dox ba ci yàgg, ci la daldi egsee ci kër Samba Sorcière. Ba mu egsee, mbir yi daldi gën a doy waar. Poussière bi jóg, yëngu yi commencé tar, waaye ci noonu mu daldi sóob ab taw boo xam ni benn la. Taw bi daldi nekk taw bu yéeme lool. Mu commencé daldi tiit, waaye commencé daldi lii mbaa jàmm la. Waaye ci noonu mu daldi gën a leer, leer gu rëy daldi génn ci wetu kër gi. Yaramam daldi commencé di daw. Mu jékki saay dal ni man daal ku ragal du am dara ci àdduna. Naa forcé sama xol, waaye forcé sama xel, jëfandikoo samay xalaat ba am li ma bëgg. Waaye bi mu egsee ba ci bunt bi, taxaw ci wetu bunt bi, Samba Sorcière daldi génn jàkkaarloo ak Moussa.
Moo waraloon sa ay tànk fii? Ndax man de ba ma dëkkee fii ba léegi mësuma gis kenn koo xamante ni ñëwee naa ñëw fii. Lan moo waraloon say tànk? Dama fee ñëw ngir bëgg a xam ba xam ana lan moo waral nit ñi daal lay ragal. Loolu moo waral sama tànk yi.
Bi mu waxee loolu, Samba daat koy ree, daan ni ko man de dama xamul nit ñi lu tax ñuy ragal lu ñu xamul. Man de ku ma ragal dafa fekk ni danga ma xamul, waaye ku ma tuumaal tamit dafa fekk xamoo sama jikko. Waaye Moussa, nañu dem dugg ci biir kër gi Ma xamal la dëgg-dëgg sama jëmm ji, man maay kan, ndaxte doomu aadama yi kat dañuy daldi juger doomu aadama ci lu ñu xamul. Ci noonu ñu daldi dugg ñoom ñaar ci biir néeg ba. Ba ñu egsee ci biir néeg bi, ki nga xam ni mooy Sàmba mu ngi toog ci kaw piliyaanam, lalal Musaa ab jullikaay ci suuf. Waaye ci noonu ci néeg boobu moom Musaa mu ngi fa gis ay téere yu yàgg, waaye mu ngi fa gis taal buy tàkk ci wetu Sàmba mu toog ci benn sées, gis fa ay xalima ak ay daa. Ca la xamalee Musaa ni ko: man duma sorseer te duma nit ku bon, waaye nekk naa koo xam ni fii ci àll bi li ma fi indi dama nekk boroom xam-xam bu rëy. Musaa gis ni kii boroom xam-xam la boo xam ni bu mag la, nit ñi xamuñu ko, waaye di bàkkaaru ci moom. Ci noonu ki nga xam ni waaye nag ci la ko Sàmba sorseer xamalee ni ko: man duma sorseer, waaye tamit weddi du tuuma, setal sa der la. Waaye ci àll bi am na benn sorseer bu tudd Maam Kumba, nekk jigéen gu bon, gu soxor, gu iñaan, goo xamante ni ay rab la daldi àndal. Rab yooyu mu àndal ñoom lay yónni ci digg dëkk ba. Bu leen fa yónnee, ñoom ñooy def di faral di taal ci dëkk ba, waaye di fa indi ay yëngu-yëngu yu metti yooyu. Kon li ma bëggoon nga xam ko, man duma ci dara, waaye noppi naa ngir jàppale la ci lii ngay xeex. Léegi nag li ma lay jàppale lenn la, dinaa ànd ak yow ma wan la fan la Maam Kumba moomu daldi nekk. Bi Musaa déggee li nga xam ni moom la Sàmba wax, mu daal koy tontu ni ko Maam Kumba moomu dañoo war a arrêté li muy def ci nu mu gën a gaawe. Man dey loolu moo ma tax a jug, waaye lu mel noonu moom laa bëgg mu daldi deñ ci digg dëkk ba, ndaxte waa dëkk bi faw ñu am jàmm, waaye yow it waa dëkk ba soxlawaat nañ la ci digg dëkk ba. Ci lañu daldi àndee ñoom ñaar.
Waaye noob gi nga xam ne ci doomu soble laa koy liggéeyal. Yow mi nga xam ne da nga bëgg nit nga financé ci moom alal ju du jeex, wala yi nga xam ne da ngaa bëgg nit jox ko lu du jeex mu xëy war la, billaahi la si bul ko topp di ko saraxu, ñëwal nga toog ci man. Li ma lay defal 3 fan laa la koy defal, moom mooy tourné wala téléphone. Nopp googu ku Yàlla sàkk, muy tubaab ku ñuul ku mën a doon, billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, du ma la ko def ngay rëcc mukk, amut ci kaw suuf. Maanaam te li ci gën a yéeme, bari na ñoo xam ne ñi ngi bitim réew di bëgganteeg ak i tubaab, wallahi alazim boo leen laajee noob gi Sëñ Mara Mbàkke di liggéey, maanaam ñoom da leen mujj yem. Ndax ndaw si ni mu lay toppee da nga naan lii du dëgg. Am na ñoo xam dama leen koy liggéey, ñu dem ba biir jamono ñëw ne daa bëgg ma yàq ko, te man noob gi su ma la ko xasee liggéeyal lu wóor nàññ ci laa la koy liggéeyal, waaye lu wóor nàññee tax ma yàq ko, ndax képp kuy caaxaan du ma la ko liggéeyal. Jigéen boo de da ngay bëggante góor, maanaam nga am alal def ci moom lu du jeex mu xëy war la, bul ko saraxu. Jamono dafa dépassé foofu. Ñëwal nga toog jàkkaaroog Sëñ Mara Mbàkke, wala nga déggante moom, wax ak moom, nga toog diglu ko.
Ginnaaw ci noonu guddi gi jot, ki nga xam ni mooy Sàmba ak Musaa daldi ànd wuti ji ci Maam Kumba sorseer di nitu guddi bi. Ci noonu ñu waaxu waaxu mu tàng, waaye jëm fi nga xam ni mooy Maam Kumba fa lay defee jëfi ñaawteefam jooju nga xam ni bu bëggee sonal waa dëkk bi foofu lay taxaw di ko def. Ñoom ñaar Musaa ak Sàmba ànd, waaye fas yéene dimbali waa dëkk ba ci mitit gi ñuy dund. Jamono jooju weer wi mu ngi feq, waaye àll bi ni tekk. Sàmba ni ko dinaa la dimbali.
Sama nguur gi am na ñaar ñu ko bëgg a daaneel, te ñaar ñooñu ñu ngi ànd di dox di ñëw ci fii ma nekk. Li ma bëgg nag lenn la, ngeen daldi ànd, waaye ngeen doon benn, ngeen solidarité te jàppalante ba ñaar ñooñu bu ñu egsi, boo leen fekkee fi ñu nekk, ñoom ñaar ñépp na ngeen leen daldi rey.
Ci ni mu gën a gaawe. Li ñu bëgg dëgg, bis buñ ko defee mooy sama nguur gi dañ koy daldi daaneel. Aca waaxu leen te dem te ñëw.
Moom Maam Kumba, ginnaaw bi mu xamee ni Sàmba ak Musaa li ñu bëgg daaneel nguuram gi, ci la daldi yabalee ñaari rabam yi nga xam ni rab yu garaaw la, waaye nekk rab yoo xam ni rab yu yéemewu la. Ci la daldi commencé nekk foofu di wax ay waxam.
Di ngeen xam ni man ak yéen la. Sama nguur gi ngeen bëgg a daaneel ngir seen bànneexu àdduna, waaye di ngeen xam ne waa dëkk ba duma leen may dara te duma leen bàyyi. Bala ma leen a bàyyi seen dëkk bi, dama ko daldi toxal.
Ñoom Musaa ci lañu jékki-jékki mook Sàmba daldi yam ci rab wi. Musaa tiit, jaaxle, ragal lool, commencé daldi jaaxle, xamul naka lay def. Waaye si noonu si la Sàmba wëlbatikoo jàkkaarloog Musaa.
Musaa, bul am lenn looy ragal, téyel sa yaram wii. Àdduna lépp lu la ragal dugal ba nga koy wuti ji doo ko am. Takkal sa fit wi te nga taxaw jàkkaarloog man, seetaan ma ak ñii fa may mujjee ak ñoom. Maa leen man te sama xam-xam xajul ci ñoom.
Sàmba digal Musaa lam koy digal, ñaari rab yi commencé fas yéene attaqué ki nga xam ni mooy Sàmba ak Musaa. Waaye Sàmba taxaw dëggal boppam, takk fit wi. Musaa nekk ci ginnaawam, waaye tiit tiitaange goo xam ni gis loo xam ni musu koo gis. Ci noonu Sàmba si la leen sànnee lu mel ni puudar. Bi mu leen ko sànnee, ñoom ñaar ñépp daldi dem. Ci la Musaa daldi jaaxle taxaw di leen xool. Waaye si noonu moom itam ki nga xam ni mooy Sàmba daan ni ko nañu dem ci meer bi nga xam ni moo waral mbir mi, ndax kooku dey fii ak reyuñu ko, waa dëkk bi duñu musa daldi jug ci xat-xat yi ñuy dund. Ci noonu ñoom ñaar waaxu waaye wuti ca kër meer boobu. Bañ fa jubee ca lañu jékki-jékki meer bi gis ni ñaar ñi mu yabaloon, Sàmba ak Musaa, mane na leen ba daaneel leen. Meer bi taxaw tiit jaaxle, mooy Maam Kumba di nitu guddi boobu daldi tiit jaaxle, commencé di pat-pati. Ca noonu ca la dawee dugg ci fi nga xam ni mooy fu lëndëm fa ci biir néegam. Musaa ak Sàmba si lañu daldi waaxoo dugg ci biir kër gi ngir fas yéene génne ki nga xam ni mooy ndaw si. Waaye ba ñu dikkee ba dugg, ñu ngi fi fekk benn téere. Ki nga xam ni mooy Sàmba daldi jël livre boobu, daldi koy liir ba mu yegg. Ci la daldi xamalee ki nga xam ni mooy Musaa ni ko livre bii dey bokk na ci livre bi gën a bon ci àdduna bi. Kii nga xam ni moom mooy Maam Kumba, moom lay jëfandikoo ngir daldi lor waa dëkk bi. Musaa ubbi gémmiñ gi tiit jaaxle ci jëf ju bon ji, nan la ko nit mën a defee ci ak mbaaxam. Waaye ci noonu ci la ko waxee ni ko nañu ko taal. Ci lañ ko daldi tàbbalee ci taal bi nga xam ni moo nekkoon foofu. Livre bi daldi tàkk. Mu ni ko bu ñu ko taalee, bu ko defee moom dootul mënalati dara waa dëkk bi. Ginnaaw taal nañ ko, moom Maam Kumba di dëmm bu mag bi ci digg dëkk bi dootul mënatee defati dara waa dëkk ba. Lii daal moom mooy saafara si. Xam-xam ajuwul ci ay liiri livre ak di sàkkal nit ñi pexe mu bon. Nañu dem daldi ñibbi ji. Ci lañu daldi àndee daldi dem daldi ñibbi ca dëkk ba.
Ginnaaw ba ñu egsee ca digg dëkk ba, ñoo nga taxaw jàkkaarloog magi dëkk ba, muy Sàmba ak ki nga xam ni mooy Musaa. Ki nga xam ni mooy Musaa xamal waa dëkk bi ki nga xam ni moom mooy magum dëkk ba ni ko: kii di Sàmba mii day, wax ngeen ko lu ne, waaye jàppoon ngeen ni dëkk bi bu daan tàkk moom moo koy taal. Waaye moom Sàmba nekk na koo xam ni dëkk bi dëkk bu ko neex la woon, waaye kàddu yi ngeen daan jëfandikoo di ko teg ci deram moo waraloon maandu gi nga xam ni suñ boroom def na ko ci moom, mu daldi maandu, waaye seetaan leen ak li nga xam ni moom mooy dëkk bi li fi xew. Ginnaaw ba ma demee ba daldi dox ba yegg ci moom ci guddi googu, ma toog waxtaan ak moom, waaye weccanteeg moom ay xalaat, waaye mu yaatal ma. Maa ngi fa fekk ay téere yu kawe lool, di téere suñu boroom yi. Ci la ma xamalee ni ma: yéen ñii kat, kàddu yi ngeen di yëkkati di ko teg ci kawam ngir di ko ragal, loolu neexu ko benn yoon. Te ragal Yàlla suñu boroom rekk lañu war a ragal, waaye jaam comme yow kenn waru koo ragal. Ginnaaw bi nga xamante ni Musaa wax na leen loolu, ni leen Sàmba kat nañu ko wutal kër ci dëkk bi, mu dëkk fi. Yow boroom dëkk bi, loolu laa am ci lu ma lay wax, ndax ginnaaw bu jàmm dellusee ci dëkk bi ba dundatu leen lu metti, loolu jeex na. Mu rey jigéen boobu nga xam ni moo leen doon sonal, nekk jigéen bu bon. Boobu la jigéen moom moo jër tax xatal fenn, waaye ki nga xam ni moom mooy Sàmba bi jar naa yaatal ci digg dëkk bi. Kon yow boroom dëkk bi, yow mi nga xamante ni yaa moom dëkk bi, te kii di Sàmba fexe ba jàmm ñëwaat ci dëkk bi, tàkk-tàkk yi ñu fi daan gis ak yëngu-yëngu yi ñu fi daan gis benn ne gisatuñ ko fi. Kon tey li la war ci Sàmba mi xam nga ko. Yéen waa dëkk bi nag, li leen war mooy ngeen jégglu ko, waaye baalu ko àq ci ginnaaw boo leen musaane yëkkati ay kàddu, waaye di ko xamal ni moom mooy Sàmba sorcière. Te moom Sàmba du niti guddi, waaye nit la koo xam ni Yàlla du ko may lool. Ci noonu waa dëkk bi yépp commencé kontaan ci Sàmba, waaye kontaan ci Musaa ci ak mbaaxam, ndax ak mbaaxam akuk yaram ci la daldi sukkandiku ba indiwaat jàmm ca digg dëkk boobee. Noonu la Musaa def ba jàmm ñëwaat ca dëkk ba, ñu continué waat di dund lu neex lool. Bu dee compte bi neex na la, aboneel te activer sa cloche de notification te xaar ñu ci yeneen histoire. Ngeen ànd ko ak Dakar Pro TV. Sunu waa ji nekk ku mën a ñaan, waaye suñ boroom may ko lool. Déglu ko.
Njaalaw ci soxnay jàmbur yi laa fi bëgg a jëlee, ndax am na ñoo xam ne ñu ngi bitim réew, doom ya ñuy ngénte juruñu leen, te loolu ñi koy def ñàkk jom giñ ciy boole moom du lu kenn mën a wax. Njaaloo gu métti gi ci réew mi ci soxnay jàmbur yi laa fi bëgg a jëlee. Mbokk mi, gis nga kànnaar yi ma yore, billaahi summa billaahi, boo ci defee sa turu soxna nga tëj ko, ku tëddee sa soxna genn ba yàqu. Yow mi nga xam ne da nga nekk bitim réew wala nga sori, bàyyi fii sa soxna, mu wóor la ne am na ñoo xam ne ñu ngi ciy barkeelu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, boo defee fii sa turu soxna, ku ko tëddee genn ba yàqu. Yow mi nga xam ne itam da nga am boroom kër, nga njort ne day doxaan, boo ko tëjee fii fu mu dem dootu jugal, ci yow dong lay ñëw jugal, mais feneen fu mu dem bu summee du jugal. Loolu maa ko wax. Bu ko defee yow mi ko yitte wooteel ci numéro commercial bi 77 313 83 47. Ah, jaajëf.